Olof nag day faral di wax baat bu am solo, buñ la den tuumalee day baax nga génn indi ab leeral. Ada Ndakaaru, Ada Sénégal, Ada Fass, Ada mi nga xam ne woy bu neex bi moom la ko Irba Naajo woy, waaye barki démb wala démb sax moo doon def ab xew bu neex foofee ca Fass, ñëpp wuyu si ko, muy tudd doomam, ñu koy félicité ci bébé Khadija moomu. Yàlla na indi barke, indi wërsëg, indi lépp. Ada tamit di waajal lamb ju mag a mag ci digganteem ak guy gi, waaye jamono ji ñu toll nag li bees mooy polémique bi dafa bëri. Damay bàyyi Ada nuyoo, su ko defee rek ñu commencé suñu waxtaan. Mon frère Ada, Ada Ndakaaru, maa ngi lay ziar.
Auzubillahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ñu ngi lay nuyu di la ziar di la fay.
Macha Allah, ma frère, maa ngi koy wax léegi di la félicité ci li nga xam ne moom la la Yàlla jox te ñëpp bëgg ko, muy doom bu jigéen. Wax dëgg fa neex Yàlla, ñëpp rafetlu nañ ko te démb xew bi neexoon na. Waaye ginnaaw loolu polémique bi bëri na. Ada, da nga génn indi sa doom, ngénte ko yàgg sa soxna ki nga xam ne mooy Jala. Ginnaaw loolu am vidéo bu dugg, ñu bëri jàpp ne Ada dafa mel ni xolam neexul ci xew bi, dafa mel ni dafa am lu ko métti, ndax Ada xew bi yëpp dakaa ñàngal, polémique bi bëri trop.
Lu leer kay, lu leer.
Waaw.
Waaw, amaana coow li bëri na. Waaw, coow li bëri na, mais amaana tamit bis la woon rek. Waaw, bisu bànneex moom du bisu naqar.
Dëgg la.
Waaw, bisu jàmm bisu jàmm la.
Dëgg la.
Waaw, bisu jàmm moom bisu jàmm la. Waaw, loolu dafa mbégte bi moo ëppoon si ñun daal. Waaw, xam nga Yàlla bu la mayee, bu la dénkee, boo ko téewee, loolu doo ko téewee day foor daal. Day foor, dafa fooroon si ñun. Du mer de, du ñàngal de. Dafa fooroon si ñun. Te amaana tamit ku ñuy tuddee suñu doom kooku noonu dafa soroon si ñun. Mu nekk suñu yaay yar ñu. Waaw, bu ñu nee suba la, comme boog tey la gaañu. Xale bi si ëllëg sa la judd.
Mère bi.
Waaw, te mère dañoo bëggoon mu fekkee suñu lépp, moo ñu yar. Waaw, dugal ñu alxuraan.
Ndeysaan.
Mère bu baax. Mère Ndeye Khady Gassama. Maa ngi koy ñaanal suuf si kawam.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di nuyu ay njabootam bu baax a baax a baax. Waaw, di nuyu tamit sama bàjjan bu baax. Bu baax a baax a baax. Sama bàjjan amu fayam.
Dëgg la.
Ndax damaa toog mu ne ma Aada, mu ne ko waaw, mu ne ma tur bi kat tuddee ko mère Ndeye Khady Gassama. Ma ne ko bàjjan, loolu boo ko defee dafa rafet. Ndax ne kooku dafa sonoon si man.
Ndeysaan.
Waaw, sama bàjjan tamit maa ngi koy nuyu bu baax. Nuyu yaay xale bu jigéen bi. Sama soxna Jala, nuyu Jala bu baax tamit moom tamit. Nuyu tamit sama yaay bu baax, nuyu sama pap, nuyu samay famille bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, di bëggee gars yi tamit bu baax. Su mel Abakara maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, sonn na si trop si affaire yi. Waaw, di bëggee gars yëpp. Di bëggee Poms bu baax a baax a baax. Di bëggee Pucco, gars yëpp. Maa ngi di bëggee bu baax. Barki Serigne Saliou.
Macha Allah, macha Allah. Ada, ñëpp xam nañ ne xew dafa métti, te yow saa su nekk boo amee xew rek day bëri polémique. Sa mariage tamit nii la woon, sa ngénte nii la woon, ku siiw nag sonn. Coow li bëri na lool lool lool, comme ni ma ko waxee léegi. Bi ci biir vidéo bi ñuy seetaan, am na xale bu jigéen bu lay gersu di la woo, ngay gersu nga bàyyindiku. Ñu bëri jàpp ne Ada dafa tuutil kooku. Ada takk bi ni mu reetaanee woon, ngénte li daa ñàngal, comme si que daa am lu mu dencal Jala.
Mukk si àdduna. Laa soxna, xalaatu ma ko. Sama soxna la. Jabar la. Jabar la de.
Moom Jala.
Waaw, soxna la, jabar. Waaw, jabar la. Yàlla loolu la wax, sëy. Waaw, jabar la.
Sëykat la.
Waaw, jàmbaar la. Waaw, bu nekkoon jàmbaar kon du fi xaar lii yëpp.
Déedéet.
Déedéet, jàmbaar la quoi. Waaw, jàmbaar la, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Di ko delloo njukkal bu baax tamit. Wax dëgg na sëy ak célébrité ñun suñu genre yombul daal.
Déedéet.
Waaw, di nga dégg lu ne. Ndaxte àdduna la. Suñu borom nekkul ñëpp lay dénk lépp. Nu nekk. Waaw, da nga koy delloo bu baax, di ko delloo suñu borom bu baax a baax a baax. Waaw, di ko jaajëfal tamit bu baax. Moom ak ay mbokkam. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax.
Lan ngay tontu ñi nga xam ne nag dañoo taxaw temm rek, mel ni comme si que Ada ak Jala seen diggante neexu leen, parce que ñoom ñoo indi sax polémique bi, dem bay wax ne yéen ñaar daal dara nekku fi. Ada daa ngénte doomam nii rek, waaye pare na ci mbir mi.
Yaa ngi dégg boo ñu ne Aada rek la ñuy topp. Léegi dégg nga boobu. Son boobu. Aada rek ñun. Aada rek la ñuy topp. Man Jala rek laay topp. Dégg ma de, sama jabar rek laay topp. Kase képp dong rek, topp ma keneen.
Moom rek.
Jala rek, Jala rek laay topp. Laay caane ma ko.
Mooy sa àjjana.
Jala rek laay topp.
Loolu de leer na.
Bu ma koy wax sax damay génne gaynde kanamu gaynde bi. Te bëgguma génne kanamu gaynde bi.
Noo koy wooyee?
Jala rek laay topp. Laay topp ma keneen. Sama jabar rek laay topp.
Waaw, góor day
Waaw, moom laa nopp quoi, topp ma keneen. Déggoo ma de. Lu gën a garaaw si wax bi ñii di wax laa wax. Wax leen man sama soxna moo ma téye Sénégal. Jala moo ma téye Sénégal, yéen ñii di commentaire di wax, man sama jabar moom fi téye.
Moo tax nga toog.
Moom rek laay topp. Nu kon moom tooguma fi. Bàyyi naa Afrique. Geddoon naa Afrique.
Ah bon?
Waaw, sama combat kono Zarko bàyyi naa làmb dem toog bitim réew.
Gedd Afrique, déggoo ma de. Yaa ngi dégg wax boobu?
Maa ngi dégg bu baax.
Damaa ñëwaat Sénégal, am lu ma doon lijjanti lu ndaw. Waaw, far Yàlla boole ñu, ma bàyyi lépp foofu toog fii.
Ànd ak moom.
Bu ma neexoon damay delluwaat foofu. Mais fu laa toog ndax moom rek laay toog.
Jigéen bu baax la.
Déggoo ma de, moom moo ko jaral quoi.
Ndeysaan.
Man Jala rek laay toog. Waaw.
Sa diggante ak Jala mu mel ni benn complicité da say am. Ñi leen jege xam nañ loolu, ñi leen jegewul ñoo ko xam.
Waaw, loolu mënut a ñàkk. Ñaari diggante moom foofu muy am complicité. Waaw, mooy loolu, moom jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Waaw, da Serigne Saliou jàmbaar la. Waaw, jàmbaar la daal. Jàmbaar bu dafa ëpp jàmbaar sax. Nga ñaanal jàmm rek. Mu yor sëyam bi suñu borom defal ko ko.
Musal leen ci coow ak cat.
Amin.
Macha Allah. Mais Ada, beneen laaj bi rek mooy coow li bëri na ba tey, parce que Ada, avant Jala am na ko fi nekkoon, nit ñaa ngi koy waxtaanee, ñu ne Ada dafa bàyyi soxnaam soosu nekk Espagne, mooy sa aaw bi.
Waaw, su borom mooy boole teg, mooy boole ànd ak kii la rek.
Dëgg la.
Fii lépp, waaw, fii lépp Yàlla la rek. Ah, amaana moo ko fi xaar. Jala moo ko fi xaar.
Jala moo ko fi xaar.
Waaw, moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax au passage. Borom baax la, taalibe Serigne Saliou la. Xolam dara nekku si. Mais suñu borom moo ko dagal. Suñu borom lu mu dogal mooy am. Lu mu dogalul du am.
Boobu amatul.
Waaw.
Ndeysaan.
Noonu la demee. Instant man benn jabar laa muy Jala.
Te moom ngay topp.
Ku si laay topp
Ok, loolu leer na. Ada ak coow.
Waaye sant Yàlla. Sama yaay dama ko ne yaay coow li, sama yaay bu nekkee xel laa ko ne yaay mère coow li bëri na, mu ne aada yow bu la coowal da ngay faatu. Man sama coow daf may gën a yokk. Nitu coow laa.
Nitu coow nga.
Damaa jur fekk coow. Coow dérangé wu ma, coow day tax ma gën a dund di noyyi. Waaw. Yàlla la quoi, suñu borom la.
Macha Allah, macha Allah. Ada, duñu toog ak yow tàggatoo ak bew benn yoon te duñu wax ca wax ji nga wax démb, def sorti mu indiwaat polémique ci guy gi. Ñu bëri jàpp ne da nga minimiser guy gi te guy gi du mbër bu ndaw. Mu mel ni ñu ne Ada adversaire bu mu munti am da koy won fit, won ko li nga xam ne moo nekk ay ba kooku sax du tal li nga xam ne mooy combat boobu. Lan moo tax joxoo cër say adversaire? Du samay wax nag, waxu nit ñi la.
Non, man ñëpp laa jox cër. Du ma leen jox woon cër samay adversaire kon du ma leen daan. Man damay nax mbër. Damay nax mbër. Wolof laa laaj, damay nax mbër trois fois. Man mbër kaamil laa. Waaw, mbër kaamil nag nekkul si doxin, nekkul si waxin. Si biir nit ki la.
C'est vrai.
Mooy lan arbitre bi sifflé. Man arbitre bu sifflé sama moromu mbër ko mënti doon da ngay reculer wala ma jàpp la daan la. Lan mooy lan loolu? Lan mooy loolu? Mooy man damay bu ma la jàppee damay bëre, boo ma jàppee damay bëre.
Ci fit bi.
Lépp nag damaa mën a jëli, damaa boo ma jël see dama lay daan. Amaana guy gi suñu mag la, moo ñu jiitu si làmb. Mais amaana suñu bët romb nañ ko. Du ay wax quoi.
Dëgg la.
Du ay wax.
Dëgg la.
Samay morom yëpp laa bàyyi ci ginnaaw. Man képp kuy sama morom maa la dàq bëre. Fall damaa mën a bëre nag. Maa mën bëre quoi. Bëre bëre laa la wax, bëre bëre. Damaa mën a bëre. Man damay bëre sans jàpp ngeem. Man benn man kenn amul ku ma jaaxal si làmb, mënul nekk. Kele mun naa ko. Fu mu la bëgg a jaar mu la fay jaar daal la. Parce que Serigne Saliou.
Kon lu guy gi indi nga faqat ko.
Non. Kii lu mu indi fii la may fekk, day fekk fii Waaw, amul problème, moom liggéey moo ko war.
liggéey de.
Waaw, liggéey moo ko war. Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Di ko ñaanal jàmm bu baax. Waaw, ndaxte borom baax la. Waaw, mais làmb dañoo boole. Dañuy bëre.
Ok, mais Ada, lan ngay tontu ñi nga xam ne dañ naan Ada sportif la, mu ngi ci yoon, mais li ko sonal mooy dafa bëgg di dem boîte tout le temps?
Non, boîte amul de. Déedéet, boîte amul. Féexal xol moo am.
Ah waaw, d'accord, na xale la sax nag.
Boîte amul, féexal xool fi kon boog nit. Kon boog li ñuy wax nit mënoo tëju si benn quatre ru xool quatre mur.
Waaw.
Mur bi, mur bi, mur bi, mur bi di toog rek.
Mel ni kaso.
Mais non, du lool sax. Du lool sax.
Xale nga sax nag.
Kon amaana nit si boppam nga sportif day sportif soulagé moo koy dundal.
Nekk si bopp bi dafa.
Tey jii nit ki mënul entraîner ñëw toog di xalaat, doo am doole, doo am dara. Tey boo entraîner nga ñëw toog sa gars yi waxtaan wala nga gën foo kafree. Sportif au niveau boo demee bitim réew da nga leen di fekk si biir boîte yi. Mais après bu ñu jógee si terrain day mel ni beneen nit ngay gis. Mais tey jii loolu day dundal nit. Adduna la, dañuy dund lañu fekkee. Ne dund lañu fekkee yaay xam sa bopp.
Dëgg la.
Ñun xam nañ suñu bopp bu baax. Fall. Waaw, xam nañ suñu bopp bu baax. Wax jee bëri nii rek, mais xam nañ suñu bopp.
Dëgg la.
Waaw, heure génn bu jotee ni mën nañ génn ni.
Bu heure liggéey jotee.
Waaw, mais nekkul tamit bërëb yëpp lañ jëm. Déedéet. Suñu biir moo bëri rek. Gars yi duñ dégg fu ne. Mais duñ fa teg suñu tànk. Mais suñu biir nag Moo bëri. Te ñu wax ku nekk ak sa jamono, jamono ji la rek.
Dëgg la.
Waaw, moo tax lépp day coow li day bëri. Mënut a ñàkk.
Macha Allah.
Mais xam nañ suñ bopp daal.
D'accord.
Xam nañ suñ bopp baax.
Macha Allah. Ada, xam naa sama laaj bu mujj rek mooy sa diggante ak Siteu, ndax ñëpp xam nañ ne Ada jamono ji moom coowam Siteu, làmb ji amagul, waxtaanuñu, waaye dafa mel ni polémique dafa am, mais dinaa la ko laaj. Mais Ada, dafa mel ni fu mu ne nii moom da ngaa xiif gone ak Caaroy bi, gone ak jàmm.
Ma ko loolu du ma ko def. Déedéet, Baye Fall la.
Say booy ñoo yàkkamti làmb.
Déedéet, du yàqamti. Barki Serigne Saliou, lu muy wax pimp bi da koy wax. Mu ne Siteu taalibe Maam Cheikh Fall la. Waaw, bu dëggu.
Bu dëggu.
Barki borom Touba. Amaana làmb la rek, bu nekkoon làmb ñun ñooy demalante.
Dëgg la.
Ndaxte da nga koy dund suñu biir. Sëñ Sidi Alxuraan maa ngi koy nuyu bu baax. Suñu kilifa la. Waaw, di nuyu sëñ Sidi bu baax. Siteu sama mag la.
Yéen a bokk.
Moom ma jiitu si làmb. Mais amaana làmb sport la.
Kon boog day fekkante ci kaw.
Ay Barça, Real gi nga dañuy tasante tout le temps. Sport la rek. Sport la, mënul ñàkk. Amaana guy gi laay bëreel. Waaw, Siteu mu ngi si yoonam. Mu ngi si yoonam de. Waaw, mu ngi si yoonam te borom baax la de. Oui, mais làmb duñ làmb la rek.
Bu ñu boole dañuy
Làmb la quoi. Ñooñu samay mag lañ. Man kon lu ma waxoon rek, Ada Fass suñu rakk la. Moom sama mag la. Barki Serigne Saliou. Ndaxte ñun ay Baye Fall lañ, daa am nekk si ñun.
Feeñ na ci gox.
Kon amaana nit lu mu am rek suñu borom la. Du doomu aadama. Waaw, am na benn laamam dafa daan ne lu gaa lu tax ñu may gàll ndax lii.
Ndeysaan.
Déggoo ma de. Wax boobu yaa ngi koy dégg, lu tax gaa di ma gàll ndax lii.
Ndax lii.
Waaw, kon loolu noonu jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Barki Serigne Bamba. Amaana ñun duñ topp kenn. Suñ bopp rek. Xam nga lu tax? Tey ñun ay julli lañ. Nit ki boo ko toppee rek dañ kaa ñee.
Dëgg la.
Waaw, te nit ki yow lu mu def ba am loolu, yow dafa def ko ba am loolu.
Gëm sa bopp.
Liggéey la. Te sport li ñu wax, sport yàggul. Te amaana man bi ñu demee ba dama coow sama dégg na si loolu, dama siy sant Yàlla. Man dama doon topp, moom da doon topp ay samay grand, ay Lac Rose. Dina doon topp. Di leen ërtal. Nañ bëre, nañ bëre. Waaw, tey jii gis nga làmb.
Dëgg la.
Du ma demee tey man ba gars yi ne Ada Fass Siteu, Ada Fass Siteu. Làmb tamit dama lay waxaat, déggal fii dégg-dégg ëllëg waat. Leneen noonu mooy amaat, déedéet, leneen mooy amaat. Waaw, moom da doon topp ñële. Tey gis nga.
Ada.
Tey ñu ngi ne maa ngi koy topp. Suba ëllëg mooy toppal. Waaw, comme li may wax ren, ku bërul man ren déwén dama la fi bàyyi.
Waaw.
Waaw, man làmb lu muy gën a dem, sama at di gën a dem, mbër yi di gën a am problème, damay gën a màgg. Xale bu ndaw laa.
Dégg naa.
Mais damay gën a màgg. Dañoo mun gi, dañoo miin géew. Man damaa mun géew quoi.
C'est vrai.
Waaw, amul mbër bu ma mën a jaaxal.
Neex a tëggal.
Jamono ji mbër yi lu ñuy bëree yomb na. Sa waay.
Ah bon?
E buuxante.
Ah.
Buuxante pour lan? Yow say supporter yow nar nañ jënd ti set. Waaw, yow jënd billet. Ñëw teel a ñëw stade. Yow mbër nga ñëw si digg géew di buuxante. Kon ma bàyyi làmb. Xalaatuma ko.
Dëgg la.
E mbër yi ponkal yi gis nañu ñu bëree de. Ñun bu ñu neexoon kenn duñ daan. Du ma la daan, doo ma daan, buuxante la. Am ne pour ñu xeex dem saako yi, génn saako yi. Buuxante, buuxante, buuxante balaa mu jeex. Man Ada Fass damay ñëw bëree.
Dëgg la.
Man damay ñëw bëree. Jàpp la moo déggoo ma de. Déggoo ma xanaa man sama combat laa, bu ma nee si àdduna ma neex du ma daanu. Damay ñëw rek la ñibbi. Mais loolu samay supporter man toppee ñu ma ngir loolu. Samay supporter damay topp ngir jàmbaar.
Ci ko gaynde gi.
Jàmbaar bu ñu gis si man. Ak lan man dama baaxoo mu neex. Stade dama koy yoole cat ba cat.
Cot ba cat.
Ma bëree ñëpp dar seen loxo si gémmiñ.
Ne ay aada.
Dama ko mun quoi.
Dëgg la.
Laa moo dama ko mun, sama foo la.
C'est vrai.
Waaw, ñun dañ ko jox àqam, jox ko gëddëm. Te fu ñu dëkk ñëpp xam nañ ñu. Fass lañ dëkk de.
Dëkk làmb la.
Déggoo ma de, dañoo judd suñu pap yi di bëre. Maam Gorgui Ndiaye, Mbaye Gueye, Moustapha Gueye.
Mbaye Gueye. C'est vrai.
Kon ñun bu ñu bëree, ñun bu ñu bërul dañuy laaj lu tax bëriwuñu. Fass dañ dëkk, lu ma la wax rek. Incha Allah rabbi, kon boog li ma lay wax Fass. Ñun bu ñu yeewoo fajar, ñun ëhlu làmb, waa làmb dañoo war a di fay Fass. Ndaxte waaw yow ma ko comme boog li ñu doon wax ay paa yëpp jaar Fass. Waaw, ancien gloire yëpp jaar Fass. Yëpp yëpp. Waaw, kon maa ngi bëggee ñëpp rek. Waaw, foofu laay tëjee.
Macha Allah, kontaan nañ.
Waaw, maa ngi bëggee ñëpp.
Kontaan nañ frère.
Di ne kontaan naa bu baax si xew bi, gis naa taxawaay bi.
Ndeysaan.
Amaan lu ma wax gars yi rek. Waaw, xew la woon, suñu doom la. Te taaw la. Waaw, suñu taaw la daal.
Ndeysaan.
Waaw, kon taaw loolu bis boobu dafa rëy si ñun.
Waay waay.
Loolu bisu mbégte la.
Dëgg la.
Barki Serigne Saliou.
Dëgg la.
Waaw, di bëggee ñëpp.
Ñu lay bëggee bu baax.
Waaw, di bëggee ñëpp.
Kontaan nañ lool.
Waaw, ku si mel sama benn grand Acham. Acham grand bu baax la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Di bëggee waa diaspora bi. Sama benn copain Mansour. Di ko bëggee bu baax, bitim réew la jigéen ndax sama bis bi.
Macha Allah.
Waaw, di bëggee sama gaay yu baax, sama waa koñ, sama waa koñ. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Barki Serigne Bamba, sama waa kër, sama bàjjan, sama famille.
Ñëpp war na Serigne Saliou, bu ma limee rek damay juum. Waaw, ku si mel ne ay Makitaara, maa ngi leen di bëggee, ay Fallou. Bëri nañ sama staff, ay def-def, ay mbay défoncé, ay Xaadim Taalibe, ay jàmbaar. Ku si mel ni Modou Roubé tamit, kooku jàmbaar la. Barke Serigne Bamba, man dama am ñoo xam ne ni tey dañ may ànd ak dañuy ànd ak man ngir ngor. War na Serigne Saliou Mbacke, ànd ak man ngir bëgg, ànd ak man ngir may dem ca kaw. Ñoo xam ne dañuy rende ngir man. Waaw, ñu bëgg daal.
Comprendre naa.
Waaw, di nuyu tamit suñu président écurie bu baax, Mbaye Diop, nuyu sama père El Hadj Koundoul, nuyu sama waa écurie. Waaw, di ne boo yi fa am combat yëpp, Yàlla na Yàlla may ndam. Ak su mel ni Plateau, booy Plateau, ak su mel ni Ndiaga, su mel ni mbër yi fa nekk, sama boo yëpp. Barke Serigne Saliou. Ren incha Allah rabbi, Yàlla na écurie bu ñu am benn safaan, lépp doon bànneex. Waaw, suma écurie.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah. Mais Ada, maa ngi jégul nag, du ñu tàggatoo te duñu la laaj li nga xam ne moo dal sa kaw frère, sa grand, sa lépp di Gris Bordeaux. Ndax boobu tey sax gisuñu yéen mbëru Fass ñu bëri def ci sorti. Ndog nag ku nekk lay dal, kenn xamul nan la demee, mais coow li bëri na. Gis nga li nga xam ne
Du ndog de, du ndog de, piège la.
Piège la.
Waaw, xam nga tamit wax dëgg dafa neexul. Ñëpp ay Sénégalais lañ. Te ku tamit ku faatu, yow yaa fay wéetoog sa bàmmeel. Amaana am na loo xam ne boo koy wax doomu aadama yi tam nekkul ci moom. Amaana tamit loo si fekk ëllëg yow la.
Dëgg la.
Gris Bordeaux sans làmb imaam la.
Waaw.
Imaam la. Gris, yow Gris ñëpp xam nañ dafa jàng alxuraan. Taalibe Cheikh la. Taalibe Cheikh am na lu mu jomm. Sans loolu noonu te suñu mag la. Amaana wax gi nga yàq der doomu aadama dafa gaaw.
Dëgg la.
Yàq nit moo gën a gaaw defar nit.
Defar nit.
Loolu sénégalais jikko boobu dañ ko war a arrêté. Yàq nit baaxul. Déedéet, nit ki yow mënoo yàq doomu aadama te defaroo sa bopp. Barke Serigne Saliou, yow yaa ngi defar sa bopp yàq doomu aadama pour lan? Déedéet, yow li nga jàppee sa bopp jàppee ko doomu aadama boobu. Ndaxte fii àdduna lépp benn la. Boo xoolee ñëpp fu ñu jëm, xoolee fu ñu jëm après.
Duñ yóbbu dara.
Coow Gris Bordeaux pour lan? Gris Bordeaux lépp mu ngi bàyyi fii léppam, njabootam, surtout am ay doom, dem ba bitim réew di waajal làmbam. Ay parfum lan? Bu nekkoon 1 milliard dañ koy jënd. Saa moom sax ñun dañ koy jënd. Ndax lan? Tey ji bu ñu ku ñu yeb, bu ñu ku ñu xeeb. Barke Serigne Saliou, bu ñu ku ñu xeeb quoi. Te amaana Gris Bordeaux, amaana gi nga Gris 2 Maodo yaru la def. Taalibe Cheikh lañ, déggoo ma xanaa. Ñooñu ay kurus lañ xam. Kon ñooñu tey ji boo leen waxee leneen loo xam ne nekku si ñoom, àdduna bi ñëpp lay jaaxal. Loolu xanaa gisoo boo ko gaa yi déggee nopp bi rek lay taxaw. Xam nañ ne loolu du dëgg. Kilifa la daal, sans làmb kilifa la. Ndaxte làmb day jeex. Ku dem ba nekk président des lutteurs, kon kooku dara la.
Waay, dara la.
Dara la quoi.
Te mosuñ koo dégg.
Waaw, di ko ne xam naa ne amaana cat la rek. Cat la te suñu grand la. Waaw, di ko jaajëfal bu baax. Di ko ne bu mu bàyyi loolu sa xel, na ko bàyyi mu dem. Am na loo xam ne boo ko téye rek mën na la indil problème.
Dëgg la.
Waaw, di ko jaajëfal bu baax a baax.
Lan ngay wax ci li nga xam ne mooy tiktokeur yi nga xamante ne dañoo nekk di joxe information yoo xam ne du baax? Toujours gis nañ ne lu mel ni affaire Gris Bordeaux yi, tiktokeur yi nga xamante ne ñoo nekk Europe ñoo ko gën a influencé tey ba ñëpp jot ci. Lan ngay wax ci ñoo xam ne dañuy joxe information yoo xam ne du fiable te ay tiktokeur lañ?
Tiktokeur yi nga àdduna ñi ëpp jot ñoo mën a yàq réew mi, ñoo mën a yàq àdduna. Ëpp jot moo tax jot baaxul. Jot baaxul. Tiktokeur yëpp am dañoo ñàkk jot, dañoo am jot.
Dañoo am jot.
Jot la rek. Nga doomu aadama boo yeewoo mën nga xool loo mën a defi. Ay toog di wax nit ci dara wala dara, après ëllëg la la lay may wala la lay yokk, da lay wàññi sax, ndaxte day ne Yàlla bëggul kuy xaawi doomu aadama. Déedéet, sutura dañ koy nëbb. Mais jamono ji sutura bi sutura amatul. Dégg-dégg boobu nag neexatul dégg, ndaxte jamono nit day ànd ak nit sax toog fële di ko yàq. Barki Serigne Saliou. Sutura dafa war a am, dafa war a am. Surtout tiktokeur yi. Man sama téléphone aw ma TikTok. Déedéet, man ay page samay boy rek ñoo ay page TikTok. Aw ma TikTok, du ma seetaan TikTok. Waaw, xam naa lu tax bëgguma ko. Xam naa lu tax bëgguma ko. Ndaxte ay yooyu da lay taral. Li nga war a dem defi doo ko defi, da ngay toog lijjanti. Te lijjanti boo koy def da ngay tardé. Faal ñun dañoo ñëkk suñu bopp. Moo tax ñun fi ñu si làmb nii dañuy jiitu rek. Dañuy jiitu. Nit ki moom si loo nekk, waaw, ba si def fulla rek suñu borom dala si dimbali. Waaw.
Macha Allah. Ok Ada, ñu bàyyi la nga tàggatoo, waxtaan bi neex na lool, macha Allah.
Waaw, di leen gërëm, di leen sant rek. Waaw, dinañ li yombul, surtout yéen mi yor yéen ñi nga xam ne diaspora bi gaa yëpp leen di seetaan. Ngeen di bay waar boo xam ne tey jii réew mi ngeen di liggéeyal. Te amaan tamit état bi da leen war di gëstu, yéen yor seen YouTube yéen ñëpp. État bi da leen war di gëstu.
Surtout tamit état bi dañu war a jàppale jeunes yi. Wax moo neexut a dégg. Ñun ñëpp a reculé, mbër yëpp a reculé de. Mbër yëpp woon nañu, ñun ñëpp woon nañu palais, mais à part ñun ñëpp a reculé, ndaxte ñun xale yi lañ àndal. Te xale yi ñooy sonn si ñun.
Dëgg la.
Bu ñu amee làmb, xale yi ñooy jënd billet, jàq seen liggéey, ñëw teewal ñu. Ñoom bu ñu soxlee xale yi, da leen jox xaalis pour xale yi ñëw dimbali leen. Waaw, kon nañ jàppale xale yi. Ñun bëri ñun xam nañ suñu bopp jamono ji de, xale yi lañ àndal. Waaw, xale yi lañ àndal. Kon Yàlla nañu gis benn xale bu ndaw bu gëm boo xam ñu fal ko président, mu jàppale xale yi.
Incha Allah.
Waaw, kon gi nga yoon ay Nicaragua ak Espagne ak loolu du yoon. Fii mun na fii boo fi toogee nekk ndaw bokk, état bi jàppale jeunes yi, mun nañ am lépp. Da ngay gis jeune bu yeew matin ba soir du yor juróom.
Dëgg la de.
Après lan la bu du tëddi de, day dem, da koy dem uti ji, xam nga nan la koy uti jee. Kon boog nañ jàppale jeunes yi. Bu ñu jàppalee jeunes yi tey ji, ñoom dañuy dépense si kaso bi mu wàññeeku. Amaana ñoom kaso bi lay gën a jàppale sax ka si biti.
Ñu nekk ci biti.
Dañuy ceeb bu ñu fay joxe wala diwlin wala beurre, nañ ko jëpp, nañ ko génnee.
Ci jeunesse bi.
Utal xale yi liggéey. Loolu mooy wax, dañuy utal xale yi liggéey quoi. Dañuy utal xale yi liggéey te ñu gën a gëstu xale yi. Waaw, wax nii si air du fajul dara. Te Sénégal léegi loolu daf fi bëri, dañuy wax si air yi te duñ jàppale booy yi. Da ngay yeew laajte booy, ñu ne booy bi dem na yoonam, dem na, dem na, dem na. Léegi bu ñu demee dem dem fii, kan moo fiy desati?
Dëgg la de.
Ñëpp demee bàyyi suñu réew te lépp am fi. Waaw, nañ jàppalante bu baax a baax a baax. Waaw, bu baax.
Macha Allah. Acca, mu ngi noonu, internet yi doon bàyyi xel suñuy différentes plateformes. Ada Fass la ñu dajale woon tey fii ak moom waxtaan. Lépp nag leer na, di leen jox dox daje ba beneen yoon.
Gërëm gaay rek.
Acca, acca.
Gërëm, il faut ma gërëm tamit.
Ci la bokk.
Il faut ma gërëm. Bu ma gërëmee ba pare, après bu ñu tëjee entre parenthèse foofu, ma waaj sama combat contre Gouye Gui.
Guy gi, incha Allah.
Waaw, maa ngi waaj sama combat, maa ngi woo ñëpp. Lu ko dalee Waalo ba Ndar, maa ngi woo sama mbokk Waalo Waalo yëpp.
Fii ngay préparé wala
Déggoo ma de, maa ngi fépp, maa ngi woo di ko dalee Sokone ba wàcc, maa ngi woo ñëpp. Gambie, Casamance, barki Serigne Saliou, Guinée Bissau, maa ngi woo ñëpp. Laa mujj daf maa soxal quoi.
Dëgg la.
Bu ko jëlee ñu dem ba Inde, dañ fay dem.
Nga ne ma.
Déggoo ma de.
Ba léegi de.
Ku muy gis la lay, ku mu gis lay simple faal. Bu jëlee ba Inde dañ fay dem, Nigéria, Chine, fépp, ndax ndam.
Incha Allah.
Si kattan suñu borom.
Yàlla.
Waaw, di bëggee sama abakara, sama waa staff ba ma fi itara bi. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax, sama waa koñ. Bu ko dalee Fass, Colobane, Gueule Tapée, Médina, Grand Dakar, Biscuiterie, HLM, Waagu Ñaay, Pikine, Guédiawaye, Kër Massar, ñëpp.
Ndakaaru.
Képp, waaw, képp, waaw, képp kuy bëggee Ada Fass fa mu mënti nekk rek, maa ngi lay bëggee, di la safoo, di ne kontaan naa. Barke Serigne Saliou. Daa di ne jaajëf, jaajëf, incha Allah, ca kaw ca kanam, ay ndami ndami ndam.
Incha Allah.
Incha Allah, jaajëf.
Acca, mu ngi noonu, mbokki ami internet yi ñuy bàyyi xel suñuy différentes plateformes, ñu ngi leen ñuy ziar, di leen jox dox daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.